أذكرهم توسلا فيوصلون.
Auzu billahi min ashaytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Summa salaatu wassalaamu ala asrafi alxalq sayyidil awwalina wal axirina wa ala alihi wa asxaabihi zawi ridwaan wa tamkin wa man tabiahum bi ixsaanin illa yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, ñu ngi leen nuyu ku ci nekk ci turam ak santam, te it ku ne di ko jox wàccuwaay gam yelloo. Di ñëwaat ak yéen ab leeral guñ def ci xasida guñ naan xaalu safihun li sarfi anhumu bashari. Mu nekkit xasida goo xamante ne am na wàccuwaay wu rëy ci yoonu murit, ndax daanaka ginnaaw bi sëriñ bi taalifee xaaloo li yarkan ngir def ko mu nekk ab tontu ci ñu ko doon xiirtal ci mu topp buuru àdduna yi. Gannaaw bam taalifee xasida googu, luñ ko doon wax mooy danga desee di, ndax rek dëgmal gum dëgmal boromam, wàcc lépp loo xamante ni buur yaa koy yittewoo. Loo taxoon ñu ne ñu daan ko wax ne ko kat yow kat ku desee di nga. Moo tax mu taalif xasida gi mu nekk ab tontu. Mu tàmbalee ko ne bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi tur Yàlla lay tàmbalee samay wax. Arrahmaani kadi kuy xéewale mboolem mbindee fii ci àdduna. Arrahimi kadi kay xéewale nag ña ko daan topp daan ko jaamu ëllëg ca àlaaxira. Qaalu safihun li sarfi anhumu basari wa raxbati an zawil isyaani fil bashari. Xaalu wax nañu, mooy ñan ñi koy wax ni danga desee di, ñooñ nga xamante ne ni dañoo dëgmal buuru àdduna yi, ñooñ lay wax ne kat xaalu wax nañu safihun aji desee di laa li sarfi ngir sama wëlbati, basari sama gis, anhum walif leen. Sëriñ bi ne kat nee nañ dama desee di ngir lan? Ngir wëlbati bu ma wëlbati sama gis jëmale ko ci Yàlla muy sama boroom, ndax ñoom kat dama sib seeni nekkin ak seeni jëfin. Moo tax mu ne warax bati sib naa an zawil isyaani walif borom moy yi fil basari ci mbindeef yi. Mooy ñoom kat dëkkee guñ dëkkeek mooy Yàlla ak tooñ Yàlla it, man loolee kat dama ko sib. Loo tax kan ñu ne man kat dama desee di. Xaalu safihun li tafwiidi ila maliki amri anil kawni fi safwin wa fi kadari. Xaalu wax nañu safihun aji desee di laa li tafwiidi ngir sama jooyal amri sama mbir ila maliki jëmale ko ci sama borom muy Yàlla. Anil kawni ngir sama baay àdduna fi saf wi ci sell wa fi kadari ak ci nëx-nëx. Sëriñ bi ne kat ñoom wax nañ ni dama desee di ngir lan? Ngir sama mbir wékk gu ma ko wékk ci Yàlla muy sama borom, moom mi nga xamante ne nii moom laay jooyal samay mbir, bàyyi lépp loo xamante ne it mbirum àdduna la, ci jamono ji nga xamante ne nii jamonoy neex la ak jamono ji nga xamante ne nii jamonoy njàqare la. Comme lu mu ne woon rek, in kuntu za xasanin aw kuntu za watarin daawtu zal ayni xabla ra'i wa shiini, looloo dikkaat rek, dégg nga. Xaalu safihun li xubbi xaalixi maliki walam akun lil baraya astaki darari. Xaalu wax nañu safihun aji desee di laa li xubbi ngir sama bëgg xaalixi aji bind ma muy sama borom, maliki aji moom ma muy Yàlla. Walam akun te déet may nekk astaki di jàmbat darari sama lor lil baraaya jëmale ko ci mbindeef yi. Sëriñ bi ne kat ñoom nee nañ dama desee di ngir lan? Ngir bëgg gu ma bëgg Yàlla mi nga xamante ne moo ma bind di sama borom, waaye te samay mbir duma tourné du ko jàmbat ñoom mbindeef yi, ndax ñoom kat dañoo tële mënaluñ seen bopp dara, ndax waxoon na ko ci xaaloo leer kan, dégg nga. Loolu nag moo dikkaat fii, mu ne nag samay mbir Dama koy jàmbat di tàllal loxo Yàlla mi nga xamante ne moo bind, waaye du ma jëmmale samay mbir di ko jàmbat ñan mbindeef yi nga xamante ne nii ñoo may xiirtal ci topp buur àdduna yi, dégg nga. Kon loolu lay wax fii. Mu del di waxaat ne xaalu safihun li kaw nii lam axaf axadan wa ma rajawtu si war rahmaani zil qadari. Xaalu wax nañu safihun aji desee di laa li kaw nii ngir sama nekk lam axaf den may ragal axadan kenn, wa ma rajawtu te den may yaakaar si war rahmaani lu dul Yàlla muy aji yërëmande ji zil qadari kay borom dogal yi, dégg nga. Sëriñ bi ne nag ñoom kat nee nañ dama desee di ngir lan? Ngir nekk gu ma nekk di bañ a ragal ku dul sama borom, ndax newoon na la walastu axsa wala arju si wallaahi, ragaluma te yaakaaruma ku dul Yàlla. Mu ngi koy wax ci wajaxtu kulliya za, dégg nga. Bu fekkee yéen a ngi ci def ab seetlu gu ndaw, dégg nga. Mu ne nag nee nañ dama desee di ngir nekk gu ma nekk di kennal Yàlla te yaakaaruma ragaluma ku dul Yàlla, dégg nga. Mu del di waxaat ne xaalu safihun li xafwi nahja malja ina li seexi siidiya faxlal xayri fil qabari. Xaalu wax nañu safihun aji desee di laa li xaf wi ngir sama xencu nahja malja ina yoonub suñu wéeruwaay li Seex siidiya ñeel na nag loolu Seex siidiya faxlil xayri di kuyub yiw fil xabari ci xibaar ga, dégg nga. Sëriñ bi ne kat nee nañ dama desee di ngir lan? Xenc gu may xenc yoonu suñu wéeruwaay muy kan? Seex Sidiya. Ndax jamono yi sëriñ bi mu ngi topp yoonu xaadariya, ndax jamono yi la sëriñ bi jël werd xaadir, dégg nga. Ndax nee nañ bi muy jël werdu xaadir am na 12 at ci luñ wax nag ci riwaay yu ute yi, dégg nga. Waaye sëriñ bi ne kat ñoom kat nee nañ dama desee di ngir lan? Ngir topp gu ma topp sama yoonu kilifa gii di Seex Sidiya. Te lii mënees nañ cee jàngeen lu sëriñ bi di wax ci uqane ulaa'ikal xawmi laa yaxsa jalisuhumu is yaksibuuna al muridina saadaati. Ñoom nag dañ di alqawmu, bu ñu ne alqawmu mooy nit ñi sell, nit ñi jub, di nitu tasawuf. Te nag ku toogaaleeg ñoom ci seen jotaay doo fa jëlee ab texee di. Te ñoom nag dañoo sax di fàggul murit bi ak texe àdduna ak alaaxira. Nga gis ni kon loo tax wéeruwaay am solo. Waaye sëriñ bi mu amee ndigal ci suñu borom ci mu woote yoonu boppam ak ba mu amee cër wu rëy ci weddu xaadire bi, Yàlla da ko jox ndigal jaarale ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko kat waxal Ahmadu mu bàyyi loolee te jëlit yoonu boppam, dégg nga. Waaye jamono yi nag nañ jàpp ni bii sëriñ bi mi ngi jël werdu xaadiriya, dégg nga. Moo tax mu ne kon ñoom nee nañ dama desee di ngir xencu gu may xencu yoonu suñu wéeruwaay muy Seex Sidiya kay kuyub yiw, dégg nga, di boroom xam-xam bu mag, dégg nga. Mu del di waxaan ne fa xultu xallu sabili watruku azali maali si wattaati rahmaani min watari. Fa qultu ma wax leen nag, mu ñëw ci tontu leen. Fa qultu ma wax leen xallu puus leen sabili sama yoon, watruku bàyyi leen azali yedd ma. Sëriñ bi ne ma wax leen ne leen nag puus leen sama yoon te ngeen bàyyi yedd gi ngeen may yedd. Maali awma min watarin cib aajo si wattaati rahmaani lu dul topp Yàlla mi nga xamante ne mooy aji yërmande ji. Sëriñ bi ne nag nee naa leen puus leen sama yoon, bàyyi leen yedd ngeen may yedd, ndax man kat awma benn aajo lu dul topp Yàlla muy sama borom. Ndax neewoon na la yaa man yaluumu fala taksir wada azali islastu min faqdati dunya bi mahzuni, yow mu may yedd bàyyil yedd gi ñu may yedd. Kon looloo dikkaat fii. Mu del di waxaan ni maali si wallahi isma lahdu ayyabani wajaanil mallakaani dëhra min wasari. Maali awma min wasarin ci wéeruwaay, si wallahi kudul Yàlla, Isa ma laxdu ba nga xamee ne bàmmeel ba xayyabani fàddu na ma, wajaa ani te dikkal ma al malakaani ñaari malayka yi dëhëran ci jamono. Sëriñ bi na nag aw ma wéeruwaay kudul Yàlla, Yàlla laa wékk samay mbir. Ba kañ? Ba nga xamee ne kat dugal nañ ma sama biir bàmmeel ba ñaari malaayka yi di Munkar ak Nakiir dikkal ma di ma laaj, aw ma wéeruwaay kudul Yàlla. Maanaam ba may ne ci sama biir bàmmeel sama boroom rek laa teg sama bët. Loolu la bëgg a wax, dégg nga. Mu del di waxaat ne maali gadan xiina Israila yaqbiduni ruuxi nasirun siwa mawlaaya fil usuri. Maali awma gadan ëllëg xiina Azrailu, waxtu bi nga xamee ne Azrail, malaaka bi ñu naan Azrail, yaqbiduni dana ma ngëb ruuxi sama ruux, awma lan nasrun akum ndimbal siwa mawlaaya lu dul sama kilifa muy sama borom fil usri ci jamono ja. Dégg nga, sëriñ bi na nag keroog waxtu wi nga xamante ne nii malaaka bi ñu naan Azrail dina ngëb sama ruux, aw ma fa ndimbal kudul Yàlla, ndimbal Yàlla rek laa fa soxla. Dégg nga, kon fii loolu lay bëgg a wax. Waaye nag lii moom day dellu ci liñ naan ilaa baabu tawaadon, day dellu ci buntu toroxlu gum daan toroxlu ci digganteem ak boromam. Dégg nga, mu del di waxaan ne maali xadan yawma xasril xalqi kullihimu rabbun latifun siwa mawlaaya fil siwa mawlaaya zil basari. Maali déet may ñeel xadan ëllëg yawmal xasril xalqi bisu pang mbindeef yi kullihimu képp si ñoom mbindeef yi, awma lan rabbun buur latifun bay aji ñeewantal siwa mawlaaya lu dul sama borom zil basari kay borom mbindeef yi. Lu mu bëgg a wax mooy keroog bisu pénc, bis bi nga xamante ne ni mooy bisu pang ba di bisu wasaaroo ga ci mboole mbindeef yi, ne nag awma fa buur ak ñeewantal kudul Yàlla muy sama borom di sama kilifa di borom mbindeef yi. Loolu la bëgg a wax fii, dégg nga. Moo tax mu ne maali den may ñeel xadan ëllëg yawmal xasril xalqi bisu pang mbindeef yi kullihumu képp si ñoom, awma lan rabbun buur latifun bay aj ñeewantal si waa mawlaay lu dul sama kilifa muy Yàlla zil basari kay borom mbindeef yi. Maali Isa durru adnaani wa azmanani awsun rahimun siwa mawlaaya ya zumari. Maali déet may ñeel Isa durru ndéem lorja adnaani def na ma sonal, Isa durru ndem lorja adnaani sonal na ma, wa asmaani te dana ma doylu loo, wa asmaani te dana ma doylu loo. Dana ma lu mu ci jublu mooy dana ma teg ay nattu dal, dégg nga. Foofu nag awma fa awsun ab xeetalikat rahimun kay aj yërmande si waa mawlaaya lu dul sama borom muy sama kilifa yaa zumari yéen sama mbooloo. Dégg ngeen sëñ bi lu mu bëgg a wax mooy maanaam su doon suñu borom da koy teg ay natt, wala su fekkoon ñoom ñi nga xamante ne nii dañoo topp buuru àdduna yi, bu fekkee ñooñu dañ koy teg ay natt ngir teg bëtam gum teg bëtam Yàlla muy boromam. Mu ne nag natt yooyu lu metti metti Yàlla la fa yaakaar ci mu xettali ko ak yërmande Yàlla.
Moom mi nga xamante ne nii mooy kilifaam. Kon fii loolu la fi wax, moo tax mu ne maali den may ñeel isa durru ndem lor ja àddinaa ni def na ma sonal, isa dur ndem lor ja àddinaa ni sonal na ma, wa azmaani te dana ma xiiboon lo. Amul lan xawsun ab xeetali raximun kadi yéeme si waa mawlaaya lu dul sama borom muy sama kilifa yaa zumari yéen sama mbooloo. In safahuniya fi wirdi ahastu bihi li seexi sidiya sayxil badwi wal qadari. In safahuniya ndéem desadiloo nañ ma fi wirdi ci sama wirdi axastu boo xam ne téye naa ko bihi ci mu wirdi ba li Seex Sidiya ñeel Seex Sidiya sayxil badwi kay sëriñëpp ñu dëkkee ca àll ba wal qadari ak waa taax ya. Dégg nga, mu ne bu fekkee sax ñoom dem nañ ba di ma doyadil ngir wérd gi nga xamante ne nii jël naa ko muy wérd Seex Sidiya. Seex Sidiya nag mi nga xamante ne mooy sëriñ ñëpp ñu dëkkee taax ak ñu dëkkee kaw ga, moo tax mu ne la seexi fil badwi wal qadari. Mu ne nag su fekkee sax yéen ak may doyadal ngir wérd gi nga xamante ne jël naa ko muy wérdu Seex Sidiya, doyadal googu ngeen may doyadal taxul moom Yàlla rek laa teg samay bët. Moo tax mu ne fala akunu rasidan misla rusdihimu fa sawfa yumtaazu yawman azamu siyari. Fala akunu déet may nekk ñoom ci seeni wax, ñoom lay jublu rek, ñoom ñi nga xamante ne ni ñoo tënku ci buur àdduna yi. Moo tax mu ne fala akunu déet may nekk ci seen wax rasidan di aji jubal misla rusdihim kem seen jubal ñoom muy buuru àdduna yi ak ñu leen méng. Fa sawfa yumtaazu faset nañoo ràññeeku yawman bis azamu siyari gay aji màgg ak yoon. Dégg nga, sëriñ bi ne nag ñoom seeni wax ak seeni yoon donte ne ñu ngi ma ci xiirtal duma leen ci topp, waaye bés dana ñëw faseet naa ràññeeku, maanaam dina leen leer naññ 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 na yoon bii ma jël nag mooy yoonu dëgg bi, te loolu teg nañ ci suñu bët. Nga gis ba mu koy taalif yàgg na, waaye loolu kon teg nañ ci suñu bët ndax jamono dox na. Dégg nga, moo tax mu ne fala akunu den may nekk rasidan di aji jubal misla rusdihim kem ñoom seeni jubal ñoom buuru àdduna yi. Fa sawfa yumtaazu xaseet naa ràññeeku yawman bis azama siyari gay aji màgg yoon, maanaam wala nga ne gay aji màgg ab doxin. Dégg nga, ne nag ñoom mbir miñ topp bëgguma topp ko, duma ci ànd ak ñoom, waaye bis dana ñëw li nga xamante ne nekk naa ci dana leen leer naññ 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 ne lii nag mooy yoonu dëgg gi. Dégg nga, mu del di wax ne alhamdulillahi iskaana safahatuna idaamatal wirdi wal askaari wal fikari. Mu ne alhamdu mboolem canti lillahi ñeen na Yàlla, iskaanat is ngir kaanat ba nekk na safahatuna suñu desee di idaamatul wirdi di saxoo ak wirdi wal askaari ak tudd Yàlla wal fikri ak xalaat. Sëriñ bi ne nag sant naa Yàlla ngir lan, bu fekkee ñoom nee nañ sama desee di suñu desee di mooy lan, saxal gu ma saxal wird ak sama làmmiñ sell gum sell ci tudd Yàlla ak xalaat gu may xalaat màggum suñu boroom yi ak it mbirum suñu boroom yi yéeme yi. Mu ne bu fekkee loolu la, saxal gu ma saxal wérdi ak xalaat gu may xalaat Yàlla ak tudd gu may tudd Yàlla saa su ne saxoo ko, bu fekkee loolooy suñu desee di, kon loolu day gànjar gu piiru la rek. Comme lu mu ne woon in kaana aybiya In kaana aybiya zuhdan fi xitaamihumu fa zaaka aybun nafisun laysa yuxzini. Kon loolu lay looloo dellusiwaat fii rek. Kon xasida yi fii la yem. Ñu ngi tuub ci kàddu yi tey jégaluwaat. Lu ci jub ci borom bi la ak ndimbalu sëriñ bi, waaye lu ci dëng rek suñu ñàkk a matali la, ak di ko tuub di ko jégalu bu baax a baax. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.